Sonko.
Jaara, xaaral tuuti, Jaara, xaaral tuuti.
Jaara Baas, sama rakk ji, am nga ndam, am nga sak, àdduna bëgg nañ la. Yow xam nga li ma lay wax.
Sama waay.
Waaw waaw.
Rox, xam nga ni àdduna la bëgg. Rox, nit ñu baax ñi la ñoo la bëgg.
Boo gis loo ragal.
Rox, xoolal ku la ko basi bu ko faale.
Barke Sëriñ Mburu mi fii C'est Rox.
Macha Allah. lay lay la lu. Yuuxu leen ko ca kaw. Lay lay la laa. Ca kaw.
Ça c'est important, c'est nërmeelu.
Waaw.
Daganal sëy bi nag jot na. Mouhamed, fi nga fël.
Jaara Baas,
fi nga fël nooy na, yaa bëgg Rox nag.
Non, live bi toj na
May leen ma tuuti, may leen ma tuuti. May leen ma tuuti. Jaara Vaas, yow àddunaa la bëgg, sama rakk ci mbokkum yaayam Aïda Diallo. Yow àddunaa la bëgg.
Waa léegi doo ko may mboolu mu daaneel ndax mu ngi woon fu doy waar.
Waa na ñëw, na ñëw.
Jaara, ñëwal nga daaneel, baal ñu li mënu cee ñàkk.
Te maa ngi jéggalu Sénégal yëpp ndax li ma def démb sax xaw ma ko. Mais doom dafa sax ci xol. Te dama sonn. Jàppal Jaara, jàppal Bas. Soo gisee ma génn démb dama sës parce que dañ ma defa def ba mënatuma. Dama maslaa ba sonn ndax xale yi. Kon nañ ma bàyyi Rox, nañ ma may jàmm. Ñaan naa Yàlla am beneen jëkkër. Nañ ma may jàmm Rox, loolu rek laa bëgg.
Xam nga lan laa la ay waay man nag.
Jaara Baas.
Chéri, courage. Courage, léppay jeex. Say doom bu ñu màggee rek fajal la lépp. Bu boobaa bàjjene bu ñu taxawee naan kii suñu doom la, ñu ne leen ba ngeen nekk ba ñu ngeen fàttaliku leen démb. Courage, léppay jeex. Àdduna loo gis dafay jeex, dara yàggul.
Waa Léegi waa léegi man sama problème mooy comme man ma sax ndeyam ñëwal.
Jaara, noo def? Waaw Jaara, noo def?
Maa ngi fi, ça va.
Man la Ndeye Ami Touré.
Ndeye mi, ça va.
Ponti. Nee naa leen fii laa ko wax, xam naa ne yaa ngi woon ci suuf di ñu dégg.
Maa ngi dégg lépp.
Nee naa leen Jaara Baas bi ma koy xam amul 14 at, xale yii di ko tagee naan ko meer bi ay moromam lañu. Xam nga kañ laa la gëj a gis? Dëju maa anta te da ngay dem may ñëw.
Dëgg la.
Xindey bi coow li amee, xindey laa dégganteel woo ko, mu ne ma lépp lu ñuy wax jaaraan koy dégg, mais nañ wax lu leen neex. Kon xam nga wax naa leen fii, nee naa leen man xawma ki Jaara di seel, man Jaara laa xam, yar ko sama loxo bii.
Dëgg la.
Daan ko jox 5 dërëm mu di ma jëndali kaani gu sew. Ma xam ko mu nekk xale. Ma ne leen fii nag Jaara bi muy bëgg Bas booba ñi ko bëggoon ay millions lañ doon takk, xawma boobay milliard de, mais moom dafa jëloon dundam yépp teg ko ci Bas. Loolu nag laa fi doon fàttaliku far Yàlla nga ñëw. Bàyyi ma bàyyee la ak Rox, am na ay question yum lay laaj. Waaye Baas, dëgëral te nga góorgóorlu.
Salaamaaleykum.
Ci liggéey rek laa la mos a xam.
Salaamaaleykum.
Waa Ndey Bijo.
Jaara, bul génn.
Papa Boy Djiné.
Rox, damay gàttal rek, ñaari kàddu rek laa wax. Jaara li muy expliqué nii, li muy wax nii, mbaa xam ngeen ne wax na kook man 4 ans kenn yëgul.
Ndeysaan.
Barke Cheikhul Khadim, laajal Aïda Dada.
Peut-être ma jël Aïda Dada, mu ngi noonu ci suuf.
Wax nañu ko 4 ans, man moom Aïda Dada kenn yëgul.
Rox, xaaral ma séddale la place comme wax naa ak Jaara ba pare. Xaaral ma wàcc nga jël gaa yi.
Barke Seydina Muhammad, li ma ci wax su waree benn baat Yàlla bu ma fanaan. Jaara Vaas ak may dégg, duma ko fenal. 4 ans. Jaara, Jaara, dëgg la wala dëgg?
Dëgg la Ndey.
4 ans ma ne la lan, toogal nga sëy nga muñ bu la kenn dégg. Am na wala amul?
Dëgg la, am na.
Am na wala amul?
Am na kay.
Man yow Aïda Dada bijou ci appel ak kat.
Dëgg la, boobu dafa fekk.
Nga wax li nga waaw kay, nga wax li nga wax yëpp ba jooy, tudd li xew yëpp. Ma ne la bu mu jëm kaw, bu ko nit naa ne ndox. Dëgg la wala dëgg? Toogal nga sëy sa sëy. Rox si kon xam nga ni yàgg man Jaara Vaas mi sama rakk la.
Dëgg la.
Bas sama doom la. Mais musuma ci yëy yàbbi.
Dëgg la.
4 ans lañ ko wax laa la wax ci ginnaaw, 4 at ci ginnaaw. Laajal Aïda Dada, du ma bàyyi ma fen. Jaara Vaas a ngi nii, kenn du ma ko fenal. Mais dama bëgg.
Hélène Afia, maa ngi lay nuyu.
Na rafet. Rose Diagne tey, Rose Diagne baa xam nga ni 2 ans mu ngi ak sama numéro, ndax mës na ma woo téléphone ba ma nekkee Feeling Dakar après coow bi. Rose woo na ma, dañ doon déggante, mais tey dafa juum. Te Gëm naa ne bu déggee sama message bi dina xam ne dafa juum. Gis nga jigéen bu bàyyee kër ndeyam, bàyyi kër ba baayam, ñëw sëy si seen kër, fonk leen ko waay. Ngala nañ ko téye. Waxuma sax jëkkër, parce que jëkkër ji peut-être mën na ñàkk jot, mais yéen ñi nga xamante ne yéenay jigéen nekk ci biir kër gi, seen rakk jël jabar mu sëy ci biir kër gi, jël leen ko ngeen téye ko te Yàlla rek tax. Démb bi ma gisee Jaara génn wax, dama ni sama xarit, dama ni caat sama xarit bi ni ko Jaara sës na. Mu ne ma tax nga wax loolu? Ma ne ko parce que bu génnee wax rek sës na, parce que waxoon nañ ko ni ko bu mës a jëm kaw. Man Aïda Dada ak Bijou, lu yàgg laa lay wax de, 4 at ci ginnaaw boobu xale bi sax, turu xale bi sax génnagul woon, yeneen a génnoon. Mais man comme man damay sëy, man du ma génne kenn ci sëyam. Dama lay wax loo xamante ne sëy, benn sëy neexul, yëpp a metti. Man dama lay wax rek loo xamante ni chaque jour da ngay toog. Mais Jaara, li ma lay wax mooy muñal, Yàlla mu ngi ànd ak aji muñ yi. Peut-être nag sa digganteeg Bas leneen a ngi ci lu bokkul. Bas bañu la de, ndax koo jural ñaari doom bañoo ko. Te li ko Seddal léegi.
Kenn déggatu la. Bijoo, Bijoo, kenn déggatu la.
Ah bon, lu xew?
Daa suufe wala yéen a ngi koy dégg?
Pourtant maa ngi wax de. Rox, pourtant maa ngi wax.
Pourtant ñu ngi koy dégg nag.
Aïda Dada, namm naa la doom day.
Bilaay maa raw sama seex bi ci loo nekk.
Fan yi gisoo ma ndax sama malade bi Sénégal di lijjanti rek billaay.
Non, noonu la, noonu la, jaaramaa fii.
Aïda.
Oui, Aïda.
Namm naa la. Waaw.
Yaa ngi may dégg léegi? Ma ne ko man yow Aïda Dada ci ginnaaw yaa ngi ak moom. Luñ la wax bu mu jëm kaw.
Dëgg la.
Mu defel ñu ko niñ ko waxee Rox. Kon bu génnee tey rek xëy na sës na. Nañ leen ci waslu àq lu ñu mën. Benn sëy neexul. Aïda, Aïda développé.
Waaw, Roxu, Roxu sama waa ji.
Aïda, waxal.
Rox laay waxal, déggoo maa
Daa am appel. Daa am appel.
Man Ndeye Gueye li mu wax rek laay firndeel, parce que man Jaara sama doom la, du sax sama rak, sama doom la. Ñi naan mag lañ dañoo xamul Jaara. Jaara judduwul.
Xale la.
Ndax keroog ba mu waxee ak ñun li Ndeye Gueye wax 4 ans, Jaara ñëwaat na ba sama kër bi tëdd toog sama kaw jooy ba kanam gi xonk. Sëy rek la bëgg. Du nit du nit